Defee nag gis naa ne solution bi ci gën a mag, ndax yii yu ndaw ndawaan yi rek ci suñ biir la, waaye solution yi ci gën a mag nag ci daara génn ci gudde gi mu nekk ak jafe-jafe yi koy gaar, mooy daara fexe ba barab ba ñuy nase ak di fa noccee, ñu ko Assemblée nationale, nga xam ne ku fa teew am mbooloo mu baree bari nga fa teewal. Daara fexe ginnaaw moom mooy réew mi, daara mën naa fexe ba am fa ay ndaw yu mat sëkk yoo xam ne ñoo ko fay teewal. Ndax nag loi bu arrangé wul daara, te sax loi yu arrangé wul daara ñoo fi ne gàdd fi mu toll fees dell, ginnaaw boo jéngee rek ñu yàpp. Loolu xam nga ne du kenn xam. Jumtuwaay bii ngay yare mayeetuñ la nga yare ci, te boo ci yorul xale bi mu yàqu, te bu yàqoo tàbbi ci seeni loxo, ñu def lu gën a pire lañ la doon tere. Loolu loi yu safaanu gënu ko kii. Ci réew mi nga dëkk, ci réew mi la dëkk, maa ngi jàngi njàngum réew mi, kee di njàngi njàngum biti réew mi, lay war ci moom lépp ñu di ko defaral, di ko tabaxal ay école, di ko jox ay bourse, di ko jox ak lekk akum naan, di ko fayal ay jàngalekatam. Te bu amee lu ko naqari taal, toj, lakk, yàq, kii ñu fab ko seetaan. Loolu loi yu jeng mënta weesu loolu. Kon soppiku gi weesuwul ñooñ daara fexe ba am ñu leen toogal ca toogu yooyee. Su boobaa buñ taxawee kaas ko foofee, lu baree bari mën na fa soppeekoo. Dañu wax ne réew mi ba fi nu toll doomi daara jiite ku ko. Bu dee nag ñi daara génne fa suñu yéenee taxaw ngir taxawu réew mi, lu dul ni pays lay ñi nga xam ne laïcité moo leen génne, su boobaa même buñ bëgg na dimbali diine sax duñ xam ne ñuy dimbalee diine. Léeg rek nit di jóg di yàq diine te fekk sax amul yéene yàq diine de, waaye daa xamul sax lan mooy diine, xamul nan lay mën a dimbalee diine. Ay nit ñoo xam ne faatixa képp mënuñ koo tari, faatixa ji gën a gàtt, te di ay jullit ñu judd ci réew mi, yor sant réew mi, takke soxna ci réew mi, sa doome doom ci réew mi, jànge ci réew mi, te faatixa mënuñ koo tari. Ku mënta tari faatixa, ban yëg-yëg lay am ci taxawal jàkka wala dara? Ban yëg-yëg lay am ci dimbali kuy jàng alxuraan? Ah, amut. Koo xam ne faatixa ji gën a gàtt nga xam ne mënta ñàkk ci ak julli mënoo koo tari, keneen ku la laajal leneen ci diine xanaa gën laa kii. Loolu lépp day wane ne rek faw ñooñ daara xam ne réew mi ñu nekk kenn du fi laaj xàq ñu jox la ko, danga koy foqar ci door cee jot. Foqar ci gi nag weesu wul ñu jiima taxaw temm ci am ay ndaw yu leen teewal ci penc ndawi réew ma, doon fa mbooloo mu baree baree bari nag. Ndax bu neexoon daara kat fii nu toll teñ aw ci yoon wañ war a aw dëgg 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 dëgg, incha allahu taala mën nañoo doon ñi ëpp ay député ci barab boobu. Ndax réew mi nag daara mooy réew mi. Wax naa léegi ci njëlbeen gi ne daara moo samp Tuuba, moo samp Tiwaawoon, samp Njaaréem, samp Kaolack, samp fépp. Te réew mi ñu nekk, koo fi woo mu wuyoo la Mbakke, koo fi woo mu wuyoo la Si, koo fi woo mu wuyoo la Ñas, koo fi woo mu wuyoo la nangam. Ñu néew nga fi woo ñu ñàkk laa wuyoo kenn ci sant yooyu. Kon réew mooy daara, daara mooy réew mi, daara mooy réew mi. Am na taxawaay bu doon am rek, force la buy nelaw, maanaam kartan la, doole la joo xam ne dañ koo bàyyi muy nelaw, buy yew wan rek lépp jag. Waaye yewwu gi nag dafa arrangé wul mukk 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 ñoo ñi nga xam ne ñooy nekk ci kaw fu ñu toll, arrangé wu leen, ndax jàpp nañ ne lépp lu ñàkk lool yi moo leen ko doon xañ. Bu ko defee nag gis naa ne solution bi ci gën a mag, ndax yii yu ndaw ndawaan yi rek ci suñ biir la, waaye solution yi ci gën a mag nag ci daara génn ci gudde gi mu nekk ak jafe-jafe yi koy gaar, mooy daara fexe ba